Embargo Mali bi, ñëpp gis nañ ni Emmanuel Macron moo ko defloo la CEDEAO. Comme ñun Sénégal ak Mali ñooy les deux élèves les plus disciplinés de la France-Afrique.
Côte d'Ivoire.
Ñun Sénégal ak Côte d'Ivoire, Ouattara ak Macky Sall, bu leen Macron ne def leen ñu def, bu leen ne bàyyi leen ñu def.
Ñëwal ci jàpp gi daam, continuel.
Léegi nag donc ñun ñu taxaw ne kon d'accord ñu dem foofa ni cëpp ci rond point bi, ci rond point ministère de l'intérieur, ñuy jàpp ni di mënute, di jaay doole, di fàqat, di def lu leen neex, di jaay doole, dugal ci oto yi.
Dóor lañ leen ah, dóor lañ leen.
Kon dóor nañ leen.
Mais man kenn dóoruma, très sincèrement, parce que tamit man dara jarul ma di kàcc.
Kan gis nga kuñ dóor?
Waaw, dafa mel ni ñoom ñaar ñi ci gën a siiw kenn
Am gis nga kuñ dóor?
Non, dóore nañ de loolu ca laay ñëw, fa laay mujjee.
defu leen dara.
Ci sama kanam nee naa la jàpp bi jaay doole, am na ñoo xam dañ leen a fàqat, am na ñoo xam dañoo faqat ay jigéen et cetera ak ay mag. Léegi bi ñu fàqatee dugal ci oto yi, ñun ñëpp ñu dugal ñu quand même. Man j'avoue que comme ni mu ko waxee, lu wax ji mën a am, man du ma wax dul dëgg. Man kenn dóoruma, parce que bi ñu ñëwee ils m'ont traité avec respect. Ñëw ne ma waa mais professeur, est-ce que mën ngaa ñëw dugg ci oto yi? Man leen non, mais dugg par rapport à quoi? Di commencer expliquer ñu non, kenn ki non du expliquer na dugg et cetera, mais ba léegi laaluñu ma. Après ñu jàpp sama loxo, ñu dugal ma ci oto bi ci kanam.
Jéemoo bañ sax.
Mais non, xam nga bu la cinq policiers wëree ku ne di wax et cetera,
Kon xam nga kon Assane Diouf, kon Assane Diouf.
Ñu bàyyi ko mu, il faut ñu bàyyi ko mu nettali.
amul sens. Léegi yaa ngi dégg.
Waaw, moom mu continuer,
Dañ
Assane Diouf moom laa
waaw.
ko dagg, il faut ñu bàyyi ko mu
ko laaj.
Léegi maintenant bi ñu yóbboo ñaari groupe la, ñu yóbbu ñenn ñi commissariat
nettali, s'il vous plaît.
Plateau.
donc Plateau, yóbbu ñeneen ñi central. Guy Marius Sagna mi ngi woon central ak benn groupe. Léegi man maa ngi woon ak ñeneen ñi ñoo ngi woon Plateau. Léegi bi ñu yegsee d'abord kenn notifié wuñu lan moo tax ñu jàpp. Loolu c'est un premier problème. Ñëw rek ñu toog, ñu teg ñu foofu d'abord dans un premier temps, commissaire bi génn joxe instruction, dem toog bureau, ah après ñu toog ba mu neex leen mu convoqué ñu moom commissaire bi ci bureau, ñu ñëw di dugg par groupe, mu ñëw taxaw ni voilà devant ces éléments là ne voilà allez-y, il faut les écrouer. Jeex pare na ci.
Il faut les.
Ñu daal di dem commencer fouiller.
Éprouvé.
Fouiller nit ñi su may yëpp pas say yére quand même, mais fouiller après dugal ci violon bi. Ñu daal di tëj ñëpp, ñu bàyyi ñu fa. Ñun nag ñu toog leen déglu. Sunu avocat, j'en profite pour le féliciter, parce que ñun dañoo am ay avocat nag, ñun ñi nga xam dañuy taxaw di xeex parce que ñoom duñ ñu fayee muy maître Moussa Sarr, maître Khoureychi Ba.
Ñoom Khoureychi Ba.
Ñii mënuñ leen di bañ a gërëm. Parce que ñoom dañu gëm ni ñun li ñuy xeex pour sunu réew la, dañuy xeex pour dëgg. Fu ñu téyee dañu ñëw taxaw. Cheikh Omar Diagne mii ñu téye ci la bokk, gis nga Khoureychi Ba mu ngi ñëw taxaw ko. Te kenn non seulement duñ la fayeeku, mais da ngay pare sax, comme ne ko imam da waxoon, da ngay pare sax ñu jël seen xaalis jox la. Man mii di wax ak yéen, montre bii ma takk, bi ma génnee ci sama premier garde à vue bu daaw bi, ci la ma ko maître Moussa Sarr yónnee. May ma ko, te pourtant man fay ma ko dara, te moo ma défendre ba ma génn. Donc ñu téye ñu fa ba ay 23 heures di waaj a jot, ñu commencé ñoo génne par benn. Ñu defe ne dañ ñuy libéré. Ndekete dañoo teg seen fourgonnette policier ci buntu commissariat bi, def ko central, def ko plateau, léegi di dugal par benn benn ba noppi encagoulé.
Nga xam ne du ngeen xàmmee kenn.
Munoo xàmmee benn policier. Ñu ngi sol seen tenue nag, mais boo egsee doo leen xàmmee, ñoom ñëpp ñu ngi sol dool seen cagoule. Mel ni ñoo ay dañoo nekk ci zone de guerre.
Entre parenthèses, baal ma. Non, pour laaj Pape Ndiaye, est-ce que loolu lu normal la?
Léegi waaw.
Waaw, mais loolu après dinañ ci ñëw, loolu après dinañ ci ñëw, bàyyi ko mu àggale.
Policier bu arrêté
Yaa may dégg, ñu sol seen i cagoule.
Waaw.
Kon Pape Ndiaye notel boobu.
Après et puis nga dugg ci oto bi, ñu commencé di gëddaate ak di dóore ci biir oto bi. Man foofu très sincèrement dóoruñu ma, mais da ngay sentir ni ñi nga ay dambo, yow yaay kan, ah yow da nga def ne yaa moom nit ñi et cetera. Doon nañ wax di ma voilà non policier ci biir oto bi.
Alkaati ñooy wax loolu. Aussi alkaati yi ci biir oto bi ñoo lay wax loolu.
Ñoom alkaati yi ci biir oto bi, te mat nañ 15 ci biir fourgon policier bi. Ba noppi nag ci suuf aywa allez-y di jaay doole. Ñenn ñu leen di mbéj ngay dégg, parce que ñun ñëpp dañu muur sunu bopp yi pour duñu gis.
Ah bon?
Oui, ba noppi nag wàcce bâche bi nga dé muy def bruit de bâche bi dañ ko wàcce mais takkuñu ko, muy def bruit pour fu ñu romb ñi ñuy dóor noonu kenn du ko dégg. Ñu dawal seen oto dem, yow mi ñuy yóbbu doo xam fu mu lay yóbbu. Mais pratique yi la Macky Sall nekk ci dëkk bi.
Moment boobu tiit ngeen nag, moment boobu tiit ngeen.
Non ban tiit, xamal lu ma lay xamal. Ñun xam nga ku ci mel ni da ngeen xam nga Macky Sall bu yaakaaree ni xoq talaate day tax nit ñi dellu ginnaaw pour mu def lu ko neex day nax.
Ate continuel direction fan.
Loolu commentaire yi pour mu leer ci bopp ñi koy jéem a def ci bopp Macky Sall naan ko teg leen pression, ils vont céder et cetera. Xoolal gis nga fam ñu teg ñuy fanaan ciy karo. Def nañu ko suñ première garde à vue wu daaw bi coow li amee. Bii defaat nañu ko, Cheikh Omar Diagne mais mu ko def.
Waaw, continuel direction fan.
Mun la tax mu dellu ginnaaw ci position yi nga xam ci dëgg la nekk. Maintenant bi ñu paree ci loolu ba oto bi pare, ñun ñëpp ñu dugg, ñu daal di taal seen oto di daw. Doo xam fu mu la yóbbu. Ñu toog ba ci yàgg rek man maa njëkk a wàcc. Ñu yegg ba man bi may wàcc xaw ma sax fu ma wàcc. Man damaa ñëw ba toog ba ci yàgg rek Ñu daal di pour oto bi gaare fenn. Après ñu daal di ubbi porte yi, daal di ma Dame Mbodj wàccal. Ma daal di wàcc xool, xaw ma fin ma wàcce fan la, parce que ku muur sa bopp oto bi daw, munoo xam fu lay
wàccee, da ngay réer.
Bi ngay wàcc dindi wuñu kii bi.
Non, léegi Mais déggul ma.
Yow ak sa kii bi.
Dama la dindi wuñ ko, dindi wuñ dara ba non, dañ lay muur. Dañ lay muur rek. Booy wàcc dañ lay muri.
Bi ñu lay wàccee, bi oto bi Dañ lay muri.
Dañ lay muri. Dañ lay muri rek wàcce la.
Mais da ngay réer.
Léegi nag fi ñu lay wàcce.
Doo da ngay réer.
Fi lay wàcce ci àll la.
Waaw, doo xam.
Ci àll lañ lay wàcce.
Da ngay gëm.
Parce que man fi ñu ma wàcce àll la, parce que dama doon dox pour, c'est-à-dire lan moo nekkoon sama repère mooy lampe sédiment bi. Lampe sédiment bi laay xool di dox dem, xaw ma fu ma wàcce. May dox di dem, di dox di dem.
Ah kon wàccee ndoowuñ leen.
Déedéet.
Kenn la ñuy wàccee.
Dañ may wàcce, man daw daa tëjaat seen oto dawalati.
Allahu akbar, dañ leen doon largué.
Léegi di largué nit ñi ba ci àllu Thiès bi. Man maa njëkk a wàcc, man maa am privilège njëkk a wàcc, mais fi may wàcc man rek déjà maa ngi ci àllu mbaaw bi. Mais c'est inacceptable ce qu'ils sont en train de faire dans ce pays.
Ça c'est pas bon.
Mais comment peut-on accepter ça avec le régime du président Macky Sall? Ci nguur goo xam ne man dama gëm ni lii rek doyoon na sëkk pour Macky Sall. Ñu ne ko nag Macky, 2 ans yi nga des sax nag doy na, demal quoi. Parce que li nga réew nag mënoo leen di jiite, ñëpp di la tatagal, di la tàcc foo dem, nga ne amoon nga 68 % bi ñu lay fal, ngay wàcc di wàcc di wàcc ba fooy dem di dóori. Ak léegi ku taxaw di ñaxtu yorul benn arme, saagawul, dóorewul, sànniwul xeer, ngay taxaw di ko dugal ci oto di ko yóbbu ci àll. Kooku c'est inacceptable, benn Sénégalais waru ko nangu. Président Macky Sall nag, man comme ni ma koy waxee, nguur guy jeex la nekk, c'est les signes de fin de règne. Mu neex ko mu naqari, Sénégalais yi doyal nañ ci régime am, ci nii wala ci naa day dem. Parce que réew boo demee ba mu jaral la yenn yi, te bu ñëwee ci audio fuité yi dinaa ci wax li ma xalaat par rapport ak ñoom seen régime ak lañ nekkee. Loolu mënul continuer, réew mi moomuñu ko, dañ ko faloon pour un temps, def na mandat wu 5 ans, buñ ko bu mu diggee woon def ko 7 finalement, alors que moo ne woon da koy wàññi, tegaat ci 5 ans muy 12 ans, doy na sëkk. Sénégalais yi dañoo bëgg mu leeral ni moom mënta nekk candidat 2024. Bu ko defee jàmm ne ñooy mu bàyyi mu dal, moom Macky Sall mu dal te jubal nag li ko dese. Parce que luubal yi dafa bari de, xam nga tax ñu tiit. Li ñu jalgati ci dëkk bi, ci secteur boo mën a jël, danoo jalgatee jalgatee jalgati ba dañoo tiit. Moo tax bu ñu sentiree ni nar nañoo ñàkk nguur gi 2024 rek dañuy tiit a tiit. Moo tax bu ñu duggee ci.
Mais daam ñi ci des mbaa amuñu woon benn problème rek.
Mais ñoo am na ñoom problème, parce que am na ñoo xam ne amuñu sax bañ fan leen wàcce, parce que par benn lañ leen wàcce. Xam nga pour wala seen soxorte, seen méchanceté, c'est-à-dire au lieu ñu wàcce leen en groupe, au lieu ñu wàcce ñu en groupe, dañuy dem di wàcce par benn. Xam nga lu ñu ci bëgg. Léegi yow soo nee cëpp, léegi nooy dem? Man par exemple yoru moom sama oto boor. Parce que man bi may dem, man maa ngi gaare sama oto en ville, yoruma fi ma taxaw, yoruma dara. C'est vrai que yoroon naa xaalis pour mun a fay taxi. Mais pour nga gis taxi mu jafe. Fi ma taxaw noonu yàgg naa fa loolu doog a am benn taxi yi maraudé, les taxis banalisés la.
War gaynde yi.
Ñoo ma fa fekk, war gaynde yi ñoo ma fa fekk. Après taxaw nga bi ma waxee yéegal temps ngay fay, nekkuma fa sax di waxaat, parce que tellement j'avais envie de sortir de la zone.
Ça c'est vrai.
Waaw, parce que zone boobu, heure boobu mën nañ la fa rey.
Waaw, ça, c'est
Waaw, léegi xam nga man li ma gëm mooy Macky Sall, man pour man dafa bëgg a taal réew mi quoi. Imagine nga tey ñu rayoon Guy Marius Sagna foofu ci àllu Thiès. Imagine nga man ñu rayoon ma wala ñu rayoon ñeneen ñi ci biir foofu. Mais kon ça veut dire que tey Sénégal heure bii kon jaxasoo na. Mais loolu c'est inacceptable, c'est-à-dire képp kuy bëgg kuy wax dëgg neel Macky Sall na bàyyi jaay doole bi.
Mais est-ce que c'est Macky qui les a demandé de faire Non, attends, est-ce que c'est Macky qui les a demandé de faire ça?
Non, c'est le président Macky Sall. Waaye ma ne Moo ne la réew mi, wuyu ma.
En tout cas, c'est l'État.
Réew mi, nous sommes dans un régime présidentiel fort. Lépp lu fi am, képp lépp lu fi ni def, waa damay laaj yow, normalement loolu déjà wax nañ ko ci télé rek, yaakaaroon ne waroon na am enquête bu ci am.
Ok.
Non, dañuy waxtaan rek.
Bien sûr.
Yow dama leen di laaj rek yéen seen xalaat, yaakaar ngeen ne lii ñu yëg ni am na rek.
Bien sûr.
Le ministre de l'intérieur bi nga xam moom lañ ci jiiñ ji, yaakaaroon ne waroon na def enquête. Mais xam nga def enquête parce que policiers yooyu ñu waajal ñu sol seen i kagul, ñoom ñoo leen ko defloo. Te maa ngi wax pour commissaire au plateau bi ni ko yow benn xale la, ndaw soosu di jiite plateau, commissaire au plateau bi xale la. Un réew mi Macky Sall moomu ko te day dem. La même chose pour policiers yi nekk ci ginnaaw, surtout ma Serigne Faye bu camp Abdou Diassé, képp kuy mbokkam nan ko na arrêté, parce que c'est la deuxième fois mu koy def di jaay doole ak di dóor, parce que am na benn moment ñoo Abdou Karim Gueye lañ jàppoon ak ñeneen dóor leen. Kon nag ku koy digal ne kon ku leen di digal ñoom ñoo nee leen nañ bàyyi jaay doole, parce que fii un dañoo am ay mbokk ñoom président Macky Sall day dem bàyyi leen fi incha allah. Kon seen liggéey, képp ku leen ci bëgg a def loolu loo xam ne ëllëg am nañ ci responsabilité, nañ ko moytu.
Mais dossier bi noonu rek ngeen koy bàyyi di ko kaas?
Non, pas mais non, y a eu des plaintes. Am na ñoo xam ni Par exemple ñun dóor, man dóoruñu ma, mënu ma plainte individuellement, mais je suis solidaire ak ñi nga xam dañ leen dóor. Am ñoo xam dañu dem constater ko, am na ñu dem constater ko par certificat médical.
Bon, Guy Marius Sagna annoncé une plainte, je sais pas ba xam.
Donc Donc oui, ils ont annoncé, def nañ conférence de presse, wax ne léegi ñi na ñëpp andi seen i pièces pour ñu dem porter plainte état Sénégal. Maintenant nag, comme ni ma leen waxee, yéen xam ngeen état Sénégal ni muy doxee.
Ngeen internationalisé.
Bu dee au niveau national la, moo ngànk justice bi, parce que bu du woon loolu UMS du taxaw ni moom day wut indépendance. Beneen bi mooy au plan international, bu ko cour de justice de la CEDEAO daanee tamit du wàccoo su fekkee arrangé wu. Kon nag mais du tee ñun daañ poser l'acte.
D'accord.
Pape Ndiaye, doo tontu question Mame Khady bi rek.
Waaw, pour relance, mais Dame Mbodj di àggali ci surtout li nga doon wax sax, parce que man maa couvrir woon conférence de presse boobu. Y avait même des femmes yoo xam ne ñoom fi ñu leen wàccee ci zone yooyu noonu day am ay agresseurs ak lu ni mel. Donc ñoom sax dañ doon wax loolu ne foofu néeg Yàlla tere mënoon nañ leen fa agressé wala ñu violer leen fa. Pape Ndiaye, sama question bi sànq mooy est-ce que ay policiers am nañ droit encagoulé di jàpp ay citoyens?
Non, loolu li leer ba leer mooy amuñu ci benn droit, amuñu droit def loolu noonu. Déjà jàpp nit, téye ko ci condition yooyu noonu te waxoo ko li nga koy tuumaal, du yoon. Ñaareel bi aussi, fi ñu leen wàccee ak risques yi ci am yëpp, loolu également du yoon. Bu loolu nag bu fekkente ne am na te loolu c'est day baax ñu leeral ko Sénégalais yi. Jëflante yu mel noonu su amee, yow mi nga xamante ni yow la loolu dal, yoon may na la ñaari mbir: nga porter plainte pour que takk der bi la ko def ñu tëj ko kaso, wala nga porter ko plainte pour ñu simmi ko. Yaa yaay tànn ñaar yooyu ban nga ciy kii. Donc loolu il faut que mu nekk loo xamante ne luy leer si nit ki. Boo ko interpellé déjà dafa war a am motif balaa nga koy téye garde à vue wala leneen ak leneen lu ci balaa nga koy commencé laaj sax. Bu mu ne cëpp da nga ko war a notifier lan lañ koy doyee. Bu dee nit a ko porter plainte, nga ne ko dañ la porter plainte. Bu dee leneen la, nga ne ko lii lañ la kiiwee. Bu fekkente ne loolu yëpp nag respecté wuñ ko, yoon may na la nga bañ a wax, nga ne du ma wax tant que sama avocat ñëwul. Amuñ droit dóor la, amuñ droit forcer la pour nga wax. Buñ la joxee PV ci condition yooyu, am nga droit bañ ko signer. Te boo signé wul PV bi, takk der amul droit forcer la wala mu dóor la da nga koy signer par force. Day bind ci PV bi rek refuse de signer. Daal di yóbbu dossier bi noonu fële nga xam ne moom mooy ci procureur. Maintenant puisque li am na, li leer ba leer mooy jàppuñ leen flagrant délit, jàppuñ leen ñuy def lu yoon di tere, procureur joxewul ndigal ñu jàpp leen. Bañ leen di interpeller dans ces conditions, amuñu benn mandat bu juge jóge ci justice bu leen ko may. Li leer ba leer mooy jàpp bi ñu leen jàppoon arrestation arbitraire la, te am nañ droit dem
Est-ce que du suitu ñi nga xam ne dañoo soloon ay yeneen yëre, du ñu tudd xëy na yëre bi, yëre yi ñu soloon ak yooyu, mais loolu suñuy bët may nañu ko, ñoo xam ne dañoo sol yeneen yëre yoo xam ne leneen nga leen di teg, doon dugg ci folie di jàppaate? Parce que am na ko mën a interviewé ku mel ni caat bu mouvement Y'en a marre, sama kanam lañ ko jàppee, te pourtant ki koy jàpp, man wax dëgg fa Yàlla sañoon naa sax taxaw di waxtaan ak moom parce que teguma ko woon takk der. Est-ce que kon tey ci takk der ban circonstance la war a civilo, ban circonstance la war a nekk aussi koo xam ne day identifier boppam? Est-ce que du xëy na foofu la problème bi nekk aussi am après même kagul yi nga xam ne quand même ñu bari nee nañ warul nekk?
Xam nga ñoom takk der ñoom ñooy incarner loi. Mais ñoom ñiy incarner loi ci boppam sax du leen neex def. Loi bi li mu wax mooy bépp takk der boo xam ne yaa ngi def sa liggéey, bu fekkente ni solo tenue, da nga nekk en civil, li nga war a ñëw njëkk a def mooy ci civil bi nga interpellé nga présenté wu. Bu fekkente ni defoo ko, civil bi am na droit laaj la sa carte. Mais fii tey koo fi laaj carte ñu dañuy xuloog yow, gis nañ ko ba tey.
Wala ñu mbéj.
Dañuy xuloog yow, mere la si ne la ah da ngay jaay ne xam nga droit. Donc bu fekkente ne da ngay opérer te yoroo solo tenue, da nga war a génne sa carte, présenté wu, traité nit ki avec respect, nga soog a yeggal leen li nga xam ne moom ngay def. Maintenant li nga xam ne ñoom la ñëpp seetlu mooy da ngay gis ñuy opérer sur le terrain, mënoon ni ñuy takk der la, mënoon kii ñii ay lan, du ñu sol tenue, dañuy encagoulé wu, duñu la may sax temps boo fa nekkee naan da nga leen di laaj carte. Te ci seetlu ci corps boobu kese nga koy gis, parce que ci corps boobu kese nga gis par exemple ñu dooleel ASP yi, may leen yenn pouvoir. Yeneen corps yi nga xam ne muy gendarmerie ak yeneen, doo fa gis ku dul gendarme taxaw ci tali di laaj permis wala ngay sol dosaaru gendarmerie, xalaatoo ko. Donc vraiment loolu yëpp tam dafa nekk loo xamante ne day wàññi confiance bi war a am ci diggante ñun ak takk der, parce que takk der yi ay mbokk lañu. Amul ku toog fii tey te amoo ci ay mbokk. Donc suñ diggante dafa war a tax warul am benn ñagas-ñagas. Mais loolu nag li ko war a mën a may mooy ñoom ñu xam bu baax a baax naka la ñuy traité ñun.